Enfin, nous y sommes, mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui vous surveille, qui vous réveille et qui vous émerveille. Comme d'habitude, ànd seeg samay ndaanaan, sëñ Abibou, nee naa leen à chaque fois bu waxtaanee seen xel yëpp dem si kii di Sidy Lamine, waaye ñëpp moom tamit gis nga moom tamit saa yu waxtaanee tamit Sénégal yëpp kontaan, Sénégal yëpp tamit bàyyi si xel. Nee naa leen mooy conseil kii di président de la République, waaye tamit kenn du mel séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu jongoma te da ngaa sant nag.
Insister ci loolu.
Bu jongoma.
Kay jërëjëf, jërëjëf seen caali Demba seen sama xarit bi.
Kenn du man.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax sama xarit bi, li nga wax nii rafet na.
Trop.
Xam naa sama su ma kiyee. Su ma Kiyee dinaa la kii dégg.
Jaru ko. Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Nii laa mel.
Da ngaa bëggul.
Damay wax si gratuit, loolu mooy problème bi, garaawul.
Xamante nañ ma ak yow, nuyu naa la bu baax, nuyu suñu Habib suñu xarit bi borom sañse yi.
Fay naa la. Kenn du
Ziar naa la bu baax, mais tey moom lonet yi waroon naa ñëw de.
Waaw.
Xam ne lonet yi day gën a tàngal. Ziar nañ la waa.
Waaw, lu ma déclenché.
Ah, wala waajee ndaw seeni rek pour nga bàyyi fa lonet ya tey ñëwee kii beneen façon.
Tegal foofu sa baaraam.
Nan la bàyyi nga nuyoo kon.
Tey ba bàyyi nag nga nuyoo, nga yëgtaale sa micro rek.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi di ñu bàyyi xel. Xam naa tey nag moom dana xaw a xumb te dagan.
Micro bi tuuti.
Te xam naa ne moom place l'Obélisque moom dana saf sàpp.
Saf sap.
Ngeen xaar ñu tuuti.
Dem demoon nga.
Seen loo bu maa nga fa woon parce que maa nekkoon reporter. Suma fële.
Fële.
Waaw.
Wax nga dëgg, yow da ngay kii nga ne quoi.
Waaw, mu nga Xarmata la nag, dëkk bu dëgër bi rek la.
Ça va, c'est normal. C'est normal. Il n'y a pas de souci.
Ok.
Et ici, c'est Wassare TV, la télévision qui est en train de camper le décor, mais bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Si loolu sax lay waxtaanee tey jii kii di sëñ Habib. Loo xam ne démb xewoon na démb, bu ñu jàppee ne moo nekkoon le 8 juin. Démb la kii di waa Yewwi Askan Bi daa woon di organiser benn manifestation bu rëy. Gannaaw ba ñu ko njëkkee organiser si vendredi bi, daal di koy reporté démb si mercredi bi. Démb Sénégal yëpp presque génn nañ. Yewwi Askan Bi def nañ ñu waroon def si jàmm ak salaam. Comme ni ko Sénégal yëpp doon ñaanee. Démb ba nga dégg yenn kàddu yi, leader yi, ban kàddu sax si ñoom ñoon muy xam bi kii di Barthélémy Dias wala Ousmane Sonko wala kii di Khalifa Sall, waaw Khalifa Sall wala kii di Ahmed Aïdara, ñoom ñëpp Déthié Fall.
Déthié Fall.
Kan moo si gën a, kan nga si gën a déglu wala ban kàddu nga si gën a jàpp?
Waaw, tout d'abord, vive le Sénégal particulièrement. Mention spéciale pour Sénégal, pour Sénégalais yi.
Dëgg la.
Waneeti nañu ne réew mi à chaque fois si nii rek lay dox.
Jàmm ak salaam.
Jàmm ak salaam rek si lay mën a dox.
Dëgg la.
Ba tax na kon ñëpp la ñuy jaajëfal. Opposition, pouvoir.
Dëgg la.
Manifestants yi ñëw nañu, ñi nga xam ne ñooy encadré yi encadré nañ leen. Muy force de l'ordre yi. Ñooñu nag seen directive xam nañ ku leen ko jox. Kon lépp si biir Sénégal la xewee, amul benn débordement. Reyuñu kenn, amul kenn ku xuri kenn. Bàyyi na leen ñu wax ba ñu giixal lañ bëgg a wax yi, wax nañu ko. Ba dellu seeni jàmm tranquillement. Ça c'est le Sénégal, nii rek lay demee saa su nekk.
Jàmm ak salaam.
Oui.
Loolu mooy ñaan Sénégal.
Merci beaucoup.
Benn démb yow tamit jàmm ak salaam dafa mel ni moom doon ñaan, waaye tamit am nañ ko démb.
Waa démb jaam ak salaam lañ doon ñaan. Xëy na bi fekkee ne bi le 8 ñëwagul woon, ñëpp tiitoon nañ bi ñu déggee le 8 manifestation yi, affaire yooyu. Ñëpp tiitoon nañ, xel yi yëpp dem ci xeex wala xuloo, waaye Yàlla defar na lépp, lépp sotti na ci jàmm ak salaam. Boo gisee démb la woon mercredi, mardi ci guddi am na ñoo xamante ni ay waay defal Yàlla lañ, dañ dem fi nga xam ne manifestation bi fa la war a amee, ñu fay sotti ay donju glace, di fa sotti ndox mu sedd ngir mu sedd ci jàmm.
Kay sotti ndox mu fees dell kay.
Waa kay, mu sedd ci jàmm, waaye Yàlla dogal na ne nag sedd na ci jàmm ak salaam. Lii mooy Sénégal, jarul xeex, jarul xuloo, mën nga régler li ngay régler ci fair play ak non violence.
C'est bien, c'est bien.
C'est bien, c'est très bien même.
C'est bien.
Mais kaddu yi sànq moom su ma ñëwaatoon si, su ma dellusiwaatee si kaddu yoo xam ne ñoom yëkkati woon nañ ko, ban kaddu moo si gën a marqué ak la nga si jàng?
Bu Ousmane Sonko.
Pourquoi?
Directement encore.
Le leader.
De Pastef wala de leader de Yewwi Askan Wi.
Bien sûr.
Bon, vraiment. Wax naa ko waxati ko, kenn mënul def dara si réew mi te bokk si boole. La fa ñëw bu dee 100 personnes moo fa indi 90 yi. Kon c'est un homme populaire. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel moo taxit mu war a bàyyi xel boppam ci yenn si kaddu yi muy véhiculer. Parce que ay ndaw buñ la toppee te boo ne jóg leen ñu jóg. Démb bu ne woon nañ dem palais, ñu dem palais. Je te le jure, Yor na ko, opté na ko, te li mu doon bëgg am na ko. Kon nag day baax muy rafetal ay kàddum, ndax réew mi ay baayam a si nekk ak yaayam.
Yan kàddu Yan kàddu lay yëkkati nga jàpp ne yéen kàddu yooyu war ko woon yëkkati?
ak ay doomam. Bokk na sa Macky Sall vraiment jeexal na ci réew mi te jeexalagut ci réew mi. Kon yooyu kàddu bokk na ci yi gën a garaaw yoo xam ne yooyu jàpp naa ko sax. Te réew mi it nañ ko foqarti ci loxoom. Loola du kàddu yi responsable. Réew mi it xale yi jóg leen. Loolu du kàddu responsable.
Mais est-ce que nekkul ay kàddu politique rek? Parce que ñoom C'est pas la première fois ñu dégg kii Ousmane Sonko wax ko, mais c'est pas la première fois ñu dégg ñi politiciens yi wax ko.
Kàddu politique. Waaw.
Abdoulaye Wade daanoon na fi, la même chose doon wax. Gisoon nañ fi ñeneen tamit, c'est la même chose doon wax tamit.
Dëgg la, waaye bo kàddu yi bokkuñu. Dëgg dëgg kàddu yi bokkuñu. Bosom moo gën a tàng te bosom la gën a nit ñi gën a fonk, moom la nit ñi gën a yitteel. Parce que Ousmane Sonko vraiment daal bëggoon naa kuy mbokkam wala boo ko jege nga ne ko sëñ Habib nee na réew mi danga ci am war lañ ci am cër. Bu yàqoo ñëpp lay yàqul. Te wax nag mën na dem foo xam ne sa tur du fa dem sa wala sa jëmm du fa dem, waaye lim mën a yàq bari na. Kon wax ji laa bëgg Ousmane Sonko ku ko jege ne ko déggale muy bàyyi xel ci gannaawam te bañ a bàyyi xel ci kanamam, ndax li ci kanamam mooy pouvoir ba, mooy palais ba. Et pourtant am na lu gën a important ci réew mi te waroon na nekk ay kàddu mu waroon faa jëmale te jëmalul ko fa.
Pourtant moo ngi fay jëmale. Bu fekkee wàllu seer li la ñuy wax, moo ngi wax naan.
Démb toute la journée déglu naa intervenant yépp, dégguma kenn ku wax njëggu seer.
Bien sûr.
Dégguma kenn ku wax problème baykat ya. Dégguma kenn ku wax sage-femme yi tëj. Dégguma kenn ku wax problème hôpitaux.
Ay, loolu am na de.
Maa ngi ñëw.
Démb wax na foofu yëpp na.
Gisuma ko fa. La ma fa dégg mooy liste bi day jàll si nii wala nele.
Non, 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 non.
Non, attends.
Non, Déthié Fall bu mu
Dañuy dem législatif wala réew mi ñu taal ko.
Non, Déthié Fall.
Loolu mooy la fa gën a bari.
Déthié Fall bu mu yëgee wax na.
Déthié Fall la mu wax lu rafet la, mooy si fin waxam la ne journaliste yi ne leen bàyyi ñu def seen liggéey. Parce que le journaliste de TFM dañ ko fa bundu xatal ba max ko ba mu jëlee fa ay loo xam ne kenn xamu ko. Te seen patron mu fi wuyoon ne.
Journaliste liggéeyam lay def.
Liggéeyam lay def, nañ ko bàyyi joobam lay def. Kon nañ ko bàyyi mu def joobam.
Après yaa des si yow benn démb ba nga dégloo ba nga saane lii di manifestation yoo xam ne xam naa day war parce que tàppen nga. Ba nga dégloo ñoom ñëpp seen kàddu, la moo la si gën a manqué, la moo la si gën a marqué?
Waaw, balaa maa ñëw si ki nga li nga xamante ni ñoom loolu lañ wax, may wax ci rek ci lu tuuti ci li nga xamante ni moo di Sëñ Habib li mu wax. Mooy journaliste yi nga xamante ni ñoo jóge TFM dem si manifestation bi. Nekkul Youssou Ndour moo dem si manifestation bi, mais ay ndawam ñoo dem si manifestation bi pour liggéey. Xëy na ñoom tey li ñu wutu si manifestation bi dañ leen di fay. Tey bu nekkoon Youssou Ndour mooy wax waxam ba pare dem ci manifestation bi, am nañ droit yuuxu ko. Mais ñi nga xamante ni ñooy journaliste yi dem ci manifestation bi, ñu moom ñoom seen liggéey ñoo leen fa yóbbu, mais politique yóbbuwu leen fa. Kon niñ leen teeroo démb, yaakaar naa ne kàddu yi rafetul, mais nag xëy na njuumte la ci ñoom rek. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax, parce que journaliste yi nga xamante ni dañu déplacé wu pour dem ba foofu, liggéey moo leen fa yóbbu, mais du affaire de politique, du affaire de xeex wala ñu dem foofu ñu leen di tuutal. Loolu tamit sénégalais yi war nañ cee bàyyi xel. Ba ma dégloo nag kàddu yëpp, kàddu ki nga xamante ni moo di ci li ma jot a dégg muy ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara. Bu ñu dégloo waxam, moom nee na président balaa moo am lu ko neex dëgg, sénégalais yi dañuy mobiliser, maanaam ay affaire de xeex, xuloo yooyu moo tax sénégalais yi di am li ñu bëgg ci moom. Xëy na yenn message yooyu politiciens yi waruñu ko ji jàllale, waaye tamit seen bu fekkente ne si biir mbooloo mi am na ñoo xamante ne ni maanaam sénégalais yi dañ koy jàppee ay kaf foore, mais am na ñoo xam ne dañ jàllale nañ fa message bu am solo bu si wal ni waay boobu xam ne Jóob la sant. Moom nee na fi mu nekk nii moom Jóob la sant, instant yi mënatul lekk ba suur, mënatul sax tuur li nga xamante ni moo di ñamu mbaam, ndax instant yi ceeb bi seer na, dewlin bi seer na, affaire yooyu. Mais nee na tamit ñi nga xamante ni dañuy fecc sabar comme genre faatu gi nga xam ne seen tànk dafa oyofoon, instant yi mënatuñu fecc sabar ndax li nga xamante ni xiif bi nga xam ne nekkaale nañ ko. Boo feccee sabar da ngay loof. Xëy na kooku message am yenn saa boo ko gisee ci TikTok bi da nga koy jàppee ay ree, mais boo dégloo ba si biir nga xam ne kii jàllale na message bu am solo. Kon bu ñu mobiliser dañuy jàllale loo xamante ni dina jëriñ askan bi, jëriñ loom, jëriñ ñi nga xamante ne dañuy def déplacement ak dérangement ñëw jàppale si leen.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ne am solo. Sëñ Habib, sànq ci waxoon naa la ko, peut-être am na yenn kàddu yoo xam te Sénégal yu bëri ñii ñaawul nañ ko, parce que tamit des fois nga wax dara, mais nit ñi fi ñu koy déggee mooy moo doon benn. Boo déggee kii di Ousmane Sonko mooy wax naan Macky Sall, maanaam événement yi bu amaatee, manifestation amaatee, bu ñu demee si yenn kër yoo xam ne ñi di député yi fi wala ñoo xam ne ay responsable la ci biir APR wala sax Benno Bokk Yaakaar, boo moytuwul buñ fa demee fekk seen kër dinañ fekk ay millions. Mu mel ni tamit li xewoon temps yële tamit si koo xam ne doomam sàccoon na ko ay millions, peut-être loolu moo taxoon Farba Ngom.
Farba Ngom. Kooku rek lay wax, moom rek lay wax. 890 millions, presque un milliard. Farba Ngom rek lay wax, doxam doom di doxantoo 250 millions di ko dénk nit. Loolu yëpp gis nañ ko fi.
Est-ce que loolu moo tax mu yëkkati kàddu yooyu?
Loolu moo tax mu yëkkati ko foofu. Moom bu fi tegee baaraamam fu mu war a teg baaraam, ndax fuy wokk moo neex a xesen. Foofu moom xesen na, ndax population bi sonn nañ, souffrir nañ, ñu ngi bëgg a dee te gisuñu ku leen ci génnee. Xëy na wax moo fi des, te Ousmane Sonko ci wax la toll, ndax jiiteegul dara. Mën naa am waxam jooju président dana ko dégg ba bàyyi si xel, ndax yaakaar naa mu ngi déglu ñëpp.
Mais loolu tamit am dina am beneen conséquence, parce que tamit boo déggee ñenn tamit ñoo naan ay fii mooy këñam Farba Ngom, fii mooy këñam diw, fii mooy këñam diw. De ce fait, est-ce que kon tey jii manifestation bu amatee, nit ñi duñ dem kër yooyu tamit bu ñoo yàq ko, loolu tamit beneen problème la. Est-ce que Ousmane Sonko war na wax
Problème si ko problème lay doon rek, ndax demal toj këri diw, man ne doo ma yebal ma dem, déedéet. Moo tax xale yi bari nañ, waaye nag nañ xam seen devoir ak fi ñu war a yem, te bañ a topp yenn message yi leen di pousser ñu fay dem, ndax buñ sa dee ñooy perte. Wax naa ko fii bu yàggul. Kon xale yi la ñuy dénk ci loolu. Moom mi ko wax moom la concerné, na dem def loolu, waaye bu mu la si poussé, jurul la, jandul la, militant nga rek, da nga koo fan. Fan gi nag bu mu tax nga def sa bakkan, parce que bakkan dafa seer.
Mais mbenn boo déggee kàddu yi dem nga xam ne nii maanaam jaar na seen ay bakkan. Démb bu Ousmane Sonko di wax, yaa ngi dégg carrément ñu naan ndigal la ñuy xaar. Donc ndigal même bu nekkoon dem pare fekk fa président de la République génnee ko sax, ñoom pare woon nañ pour def loolu. Ça veut dire que est-ce que tey jii kon Sénégal dañ koy wax à chaque fois, bu leen dem si manifestation parce que politiciens seen bopp lañ fi nekkal. Mais am na ñoo xam ne tamit taxaw tey jii taxaw nañ temb Ousmane Sonko mu leen wax ñu def.
Waaw, parce que xëy na moom moo leen woon loo xamante ne nii bu wootee nit ñi dañ koy wuyu si. Mais tamit tey Ousmane Sonko maanaam moom ci boppam sénégalais yi dañ ko bëgg. Parce que bu taxawee di wax, xëy na nit ñi su bëri dinañ ci jàngee xam-xam. Mais yenn saa yi bu taxawee di wax, moom tamit dafa war a segg, xool, xoolaat li muy wax bu baax, parce que tey dafa ñaan Yàlla nekk président de la République. Xëy na yenn kàddu yi tey bërëb bi mu taxawoon démb mënul assurer que ne ñëpp dañ faa ñëw ngir ndigal Ousmane Sonko. Xëy na am na ñu fa ñëw ngir manifestation bi, am na ñu fa ñëw ngir saay-saay yi tax leen a jóg. Tey mën na dégg ñu ne tey boo demee dajji kër diw ay millions mu nga fa. Xëy na même bu manifestation amul, ñooñu mën nañu am idée boobu dem dajji kër kooku pour fekk fa li nga xamante ni moo di xaalis jël ko. Parce que defkatu ñaawteef yi chaque jour ñu ngi ci ñi nga xamante ne nii ñooy def lu baax. Tey moom Ousmane Sonko mënul taxaw ne mbooloo mi fi ñëwoon démb yëpp ay kàddu Ousmane Sonko moo tax ñu jug.
Waaye bari na fa nag, bari na fa.
Waaw, bari nañ fa, bari nañ fa.
Bari na fa de.
Tey mën nga Tey bari na fa.
Bari na fa de. Bu dee 100 personnes day mbenn.
Sëñ Habib.
Jàppal ne day 99 yi Ousmane Sonko mu leen fa yóbbu.
gis nga mbooloo mi. Man xam naa loolu parce que seetaan naa vidéo yi, gis naa bu Ousmane Sonko di jege këram, mais dama ne tey bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa woote ak même ku dul Ousmane Sonko, mbooloo ma fay ñëw wuyu si yëpp, mënoo ne kiy woote moo leen tax a jug. Parce que ñi nga xamante ne ni dañuy ay defkatu ñaawteef lañ, ñoom fu ñu dégg woote ñoom sol nañ seen daal dem ci woote boobu ngir wuti fa li ñu am ak la ñuy dégg. Kon ki nga xamante ne Ousmane Sonko nga xam ne réew mi dañ ko bëgg, jeunes yi bëggal ko seen bopp, moom buy def discours sénégalais yëpp dañuy bàyyi xel ci li muy wax. Kon moom jot na buy wax mu xool xoolaat li muy wax, parce que dafa war a joxe un bon exemple, parce que dafa ñaan Yàlla tey mu nekk président de la République. Sénégalais yëpp dañ ko bëgg, dañ koy déglu comme ni ma ko waxee.
Waaw, nag soxna Mbène, gis nga li ñuy wax ci biti bokkul li ñuy wax ci biti de ci biir de.
mais tamit discours am Ci biir.
Déedéet, non, non, waxu opposition amul solo boo fekkee yaa ngi nekk pouvoir. Non, non, konte wu liiwul dara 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 dara. Fi ne nag bu fi président toogee ñu ne ko yaa waxoon sa opposition ne nanga ma nanga su ma faloo def ko.
Def ko.
Non, non, wax yooyu valable tul, c'est primé. Waaw, boo nekkee au pouvoir, la nga nekkoon ci opposition wax ko day primé.
Mais c'est yow sànq ba yéen nga wax si affaire maanaam kii di Sonko, kii di Sonko, mais dafa mel ni tamit si Sonko kese nekk foofu, parce que boo déggee kii di Serigne Bara Dolly tamit yëkk na fa ay kàddu yoo xam ne peut-être ay tuumaal la, peut-être tamit est-ce que war nañ ko teg si kiw si kaw président de la République? Boo déggee ñaan boo demee bu demee si bureau boo xam ne moo ngi nekk pare suuf, day jaay jigéen bu mu recevoir di ko jaay, dina jaay suufam. Wax yooyu tamit.
Pas bu ma soof la nag.
Waaw, paa bu ma soof la.
Ah, sëñ Habib, kooku daa am ay taalibe.
Waaw, maa ngi ñëw, xam nga ñun nag.
Da nga am ay taalibe, il faut ñu xam ko.
Waxuma sax am ay taalibe.
Da nga am ay taalibe, sëñ Habib.
Waxuma sax am ay taalibe, ndax am moom ëppi taalibe.
Waaye am nga ay taalibe rek.
Malheureusement. Waaye dama koy topp. Dama koy topp. Xam nga dafa milité ci PDS. Ku jege woon la.
Dëgg la.
Wante fan yële gis nga ne xaw nañ ko écarté ngir wax yoo xam ne wax na ko Karim Wade jëmee ko ci Ablaye Wade. Mu doon wax yoo xam ne nee nañu moom paa la boo xam ne dafa nekk pour di régler problème boppam, mais régler wul problème bu parti bi.
Mais du paa moom, jeune la.
Maa ngi ñëw, non, ban jeune, mais paa la itam la c'est bari doolu Mbàkke maa la gën a xam. Numéro téléphone mu ngi sama téléphone. Comprendre nga?
Mais parce que ne ay morom ngeen.
Non, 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 moom a mag foofu, non, non, non.
Ay morom ngeen.
Non, non, man je suis jeune, ah oui, man comprendre nga est-ce que. Mais sàccum terrain bi ni mu ko waxee, wax na dëgg. Caxat caxatee gi au pouvoir bi nekkee di caxat caxatee suuf si, di ko lekk, di muucu deretu askan wi, loolu moom ñu ngi ko si félicité bu baax.
Kon yow déggoo wax ji de, déggoo wax ji suuf de.
Waaw.
Déggoo wax ji kon, sëñ Habib.
Oui.
C'est que man damay bay tas gars yi jël si ma, mais.
Bu la neexee kenn du la jël si, kenn du la jël si.
peut-être fekkee yow Non, mais comprendre na wax ji, non, non, attends.
Léegi moom seen
non, comprendre nga wax ji léegi, wax sëñ Habib, expliquer Habib.
Déglu ma wax la, man Mbène dañoo seq plateau bi. Gis-gisam lay wax, ma wax sama gis-gis.
Non, non, moom laay ñëw.
Mais su fekkee dégg nga ne yow comprendre ma li ma wax. Léegi wax ma na muy demee kon.
Moom laay wax, damay gis sama kàddu gi daal di ko transmettre Mbène. Léegi Mbène, sëñ Habib, comme que yow yaa ay doomu ndey ngeen.
Kon nag Mbène tojal réew mi kon.
Sëñ Habib, explique carrément sëñ Bara Dolly lu mu bëgg wax. Jox naa la kàddu gi.
Kon ma jox la, ma jox ko comme exemple ci man.
Waaw.
Comme ça man su ma ñëwee doon jigéen di wut si dara ci seen, maanaam damay jox seen sama bopp ba pare, seen jox ma, jox maa jox li ma Li ma soxla.
Loolu la wax. Loolu la wax président de la République.
Non, dégguma, dégguma de ba tey.
Est-ce que tamit
Sëñ Habib, dégg nga waaye.
Est-ce que tamit jotul tey mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique bi, bu ñuy wax ñu sàmm seen kàddu?
Dégguma. Dégguma wax ji de.
Parce que tey boo nee man mii Mbène di jigéen, tey bu ma demee ci seen ngir bëgg ci seen dara, il faut ma jox seen sama bopp ba pare, seen doog maa jox li ma bëgg. Xëy na loolu mag balaa moo wax dafa war a sàmm.
Non, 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 jooju wax moom ëpp na. Ëpp na, ëpp na si kilifa mu di ko génne.
Yow loo comprendre loolu?
Li ma ko comprendre mooy nit ku nekk rek day xoolee boppam keneen.
Keneen.
Mu jeex tàkk.
Léegi doo déggee maanaam loolu lan la bëgg wax, maanaam nga tekk ñu wax ji, xamuñu ay xale lañ, duñ dégg wax yooyu noonu. Léegi nga tekk ñu wax ji, nga maanaam moom lan la bëgg wax, lan la bëgg jiiñ président de la République, foofu laa bëgg waxee.
Ah, président nag, xam nga vraiment di jël ay yeneen kàddu yi misaal yu gën a leer di ko teg. Mën na bañ a ñàkk.
Non.
Waaye li mu bëgg a wax, déglu rek, li mu bëgg a wax daal, xam naa ne mooy moom xëy na danay caaxaan ak koo xam ne nii bëgg na ci moom dara.
Maanaam daal day iri.
Daal di la iri.
Loolu la bëgg wax.
Loolu la bëgg a wax.
Day
Iri bi nag, xaw ma nag kan la bëgg a wax ne mooy iri diw bu ko bëggee si moom dara mu jox ko boppam. Xaw ma kan la bëgg a wax, mais kum ko mën a waxle rek, même bu ma ko waxoon man tam tooñ tooñ na ma. Waxuma la mu di ko tooñ, wax koo xamante ne nii xëy na ki muy joxoñ kooku moo jiite lépp, muy président Macky Sall. Bu fekkee moom lay wax, wax dëgg Yàlla jot nañu convaincre moom sëñ Bara Dolly Mbacké dowul ko si kaso gi.
Waaw.
Wax ju rëy la.
Wax ju rëy la kay.
Wax dëgg Yàlla.
Kilifa nga wax ko loolu.
Vraiment.
Mais kàddu yooyu yow doo koy dégg, est-ce que tamit Sonko moom lay di kii tamit mu ki mu ko wax tamit?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko moom dossier bi mu ngi dans le cours ci diggante. Bu ma ko tëddee tëddeewu ko.
Mais sa jàngat, sa jàpp nga ko.
Ah waaw, mbir moom da ngay jàpp rek wax ba ki nga xam ne mooy atte atte, ñu door a xam li nga xam ne muñ ko jën dëgg wala du dëgg.
Mais nag ba nga dégg kàddu yooyu yow la nga ci gi.
Waaw, ruus rek, parce que Serigne Bara Dolly kilifa la. Mag la ci réew mi, comme ni nga ko waxee, dafa am ay taalibe.
Mais est-ce que amu si ay preuve tamit? Est-ce que
Non, non, tey même seen nit boo amee ay preuve tuuti, li si gën a ndaw mooy nga jox respect ki jiite réew mi, même bu fekkente ne réew mi metti na, réew mi am na noo xamante ni demeewul noonu, mais respect dafa war a jiitu ci lépp. Ki nga xamante ni moo la jiite, nga jox ko respect. Serigne Bara Dolly moom tey am na ñoo xamante ne ni duñ ko dépassé benn mot parce que respect bañ ko jox. Kon moom aussi war na xool ci respect boobu nga xamante ne ni am na ñu ko ko jox, moom mu jox ko njiitu réew mi, parce que bu dul dara moom moo jiite réew mi. Lu mu metti metti metti, moom mooy président bi, kon dañ ko war a respecté, jox ko li mu yellool. Nit doo toog di tuumaal nit loo xamante ne nii, même bu fekkente ni sax am nga ca preuve, mais Respect daal dafa baax ci nit daal, nañ ko respecté.
En tout cas mu doon ay kàddu yoo xam ne peut-être Sénégal yu bëri ñaawul nañ ko.
Dëgg la.
Moo xam yi Sonko wax, moo xam yi kii di sëñ Bara Dolly wax. Waaye tamit am na leen loo xam ne tamit xewoon na fële si APR Benno Bokk Yaakaar, parce que jàpp na ni ñoom tamit lañ bëggoon dem fële sa place de la nation pour yàq ko, ñi d'accord, ñi d'accord. Donc ba de ce fait que ñoom sax dem nañ jàppante si ñoom tamit seen biir. Mu mel ni tamit Sénégal ñii buñ bëggee jàmm, am na ñoo xam te bëgguñ, ñoom moom jàmm bëgguñu ko benn yoon.
Waaw, ñoom day dañ ne woon dañuy def contre manifestation. Waaye bañ gisee mbooloo mi, foule bi, lañ deltu ginnaaw.
Ah, mbooloo
lañ joxe avance, delloo avance ba. Ka njëkk delloo avance ba nag mooy le préfet. Moo njëkk a joxe delloo avance ba, ndax dafa xëy gis mbooloo mi. Gis nga, naruñu koon a autorisé de.
Si si.
Non, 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 non. Préfet gis na ni lii moom, bu ñu joxul autorisation boo sàngantuum dañuy dajji palais ba. Waxuma génne Macky Sall sax, mais dañuy dajji palais bi. Booba la commencé la jox ne autorisé nañ ko 15 heures à 19 heures. Kon mbooloo am na solo lool, waaye nag bu ñu la puus ba nga gis mbooloo mi bay wax loo xam ne ni waroo ko wax. C'est très important.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ne am solo. Foofu lay jaay daal dugg si deuxième partie boo xam ne moo nekk actualité, parce que tamit Sénégal yi moom fu mu toll nii gis nañ Sénégal temps yi ñuy dundee. Aar bu bëggee takk jabar, il faut ñu laaj ko le mat 7 millions wala 8 millions. Lu ko waral mooy célébrité yi nga xam ne à chaque fois ñoo ngi di gis. Moo xam fii Sénégal, képp ku génn da nga ne sama jëkkër may na ma 7 millions. Da mel may na ma ñaari oto.
Lu am solo.
Wala ma ne pain en or. Alors que am na ñoo xam ne yeneen doomu aadama yoo xam ne ñoo ngi si Sénégal mu ñu am loolu. Tay Sénégal noo déggee kàddu fii yooyu, noo gisee loolu, maanaam tendance la daal fu mu toll nii?
Jigéen loo ko may, loo ko may mérito na ko. Jigéen loo ko defal mérito na ko.
Mais est-ce que
Xam nga lu tax? Waaw, nga ne.
Problème bi mooy loo ko may jar na ko.
Waaw. Waaw.
Jigéen la, wax waxum laa tamit sa soxna.
Waaw.
Mais le problème a nekk, est-ce que loolu dëgg la? C'est ça le problème.
Non, dëgg la, non, dëgg la kay. Waaw, te dafa war a nekk sax concurrence si diggante may gu njëkk ak may gu deuxième ak troisième.
Ah.
Concurrence ko loo am solo la. Parce que dana tax nit ki, non, c'est vrai, dana tax góor gi am jom. Loolu c'est vrai.
Saa bi loolu mooy am jom.
Non, c'est vrai, loolu day may ni góor jom.
Ngay nopp du ma laaj sax.
Ah oui, c'est vrai, bu ma
Bi jigéen kay yoon si Habib moom fi mu ne.
Waaw.
Côté boobu moom laa àndal parce que du loolu, mais seen tey bu nekkee bu nekkee da nga nekk jigéen, bu nekkee da nga nekk jigéen nekk ak góor, góor googu yéene la àddina ak li si biir, kon bu la teralee da ngay jël, ndax ku nekk ak sa wërsëg.
Ah oui. Mais yow,
Tey bu fekkente ne jigéen forcé wul kenn ci lii nga may jox may bu njëkk, mais ku góor ki mooy xool ba xam li toll ci poosam mu jox ko ko may bu njëkk. Comme ni ko suñu Habib bi waxee rek, jigéen loo ko teralee jar na ko, mais jarul kenn di forcer lenn wala kenn di def lenn loo xamante nii mënoo ko, parce que boo defee loo xam ne mënoo ko ngir takkee ko jigéen, yaakaar naa ne bu sëy bi demee ba ci biir tamit ay jafe-jafe rek nga ciy am. Xëy na ñiy may ay millions, ay parilu or, ay ñaari oto, ñoom dañ koo am, seen doole foofu la toll. Yow mi nga xamante ne nii 2000 nga am wala 3000, ñëpp lépp benn lay doon, lépp jabar lay doon. Nit da ngay def loo mën ba tëddee nelaw. Tey ñi nga xamante ne nii 2000 lañ am, 3000, bu ñu takkee ci jàkka ja, ki nga xamante ne ay millions la am, ci jàkka ja lay takkee. Kon yaakaar naa ne benn la, ku nekk ak sa warsak, jigéen bu nekk
Loo am.
Peut-être da ngeen comprendre bu baax fu may waxee.
Waaw.
Man fu ma waxee mooy maanaam célébrité yoo xam ne à chaque fois kuñ ci mayee, yaa ngi génn naan may na ma 7 millions, may na ma 8 millions.
Waaw.
Alors que loolu dëgg ba motul mën la mayee sax 3 millions la lay may wala 1 million franc CFA.
Waaw.
Nga génn déclaré na man may na ma 7 millions, waaye may na ma oto.
Waaw.
May na ma pari en or, may na ma villa.
Waaw, loolu Loolu nag wax dëgg yàlla,
De ce fait que am na ñoo xam ne Sénégal yoo xam ne jàpp nañ ni bu 7 millions
xam nga seen xam nga seen la wér ak la wérul ñun xamuñu ko.
Xam nañ ko.
Fi ñu basé wu mooy li mu wax rek.
Ñun xam nañ ko parce que si soo
Waaw, d'accord, waaw, mais man gisaguma koo xam ni 3 millions lañ ko may mu génne 7 millions la. Comprendre nga, parce que fekkewuma 3 millions.
Am na ku fi may ko
Mais li mu wax rek 7 millions yi defal ndànk rek, xam nga sax Xam nga li mu wax noonu am na solo.
ñu ni oto ba kenn fay ko.
3 millions mu génne 7 millions. Gis nga, dina tax mu yokku jigéen ñi valeur. Dina yokk itam mu wax xamal góor ñi ne leen Jigéen Non.
Loolu du valeur. Loolu du valeur, sëñ Habib. Je suis vraiment désolé, loolu du valeur.
Non, valeur la, non.
Non, valeur du ay xaalis, valeur si jikko
Non, non, ça jikko la. Mais jikko ja moom nga tànn moo tax nga may ko 7 millions wala 3 millions.
Non, maintenant léegi Mais maintenant attends.
Loo ko daan. Mais yow da nga fekk benn lambar lambar bu nekk si mbedd nga fay ko may ko 3 millions.
Ah.
Non, doo ko def.
Déedéet, c'est pas Non, non, c'est Habib, defal ndànk rek.
Da ngay seet koo xamante ni Oui.
Tey jii nii, mu nga gis koo xam ne maanaam mbenn bi mun na baax baax lool. Ah. Jikkoom neex la. Nga may ko 50 000 mu sëyal la.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam ne Kaamil nga leen di may di dem sëyal la, du sax xaar xaar nga di muul wala affaire yooyu noonu.
Dëgg la.
Alors que tey jii bu ñu demee ba tey jii xale jigéen yëpp jàpp nañ ni man su fekkee ma sama genre yi nii amuñ 7 millions, 500 000 la ñu am wala 800 000, duñ la may jabar. Kon ñun fu ñu jëm léegi? Maanaam tey jii fu maanaam les riches ñoom ñooy am jabar, les pauvres am jabar, fa lañ jëm.
Déedéet, déggee ko noonu, yow yaa amul dégg-dégg.
Non, yow yaa.
Déedéet, kenn ku ne la sa doole tolloon. Benn wax na ko sànq, boo demee tàllal ko koo xam ne daf la may war a may soxna, nga ne ko lii laa yore, mu ne la condition yi lii la, nga yurnu sa poche gis ne lam la wax man nga ko, nga def ko. Soo ko mënul, nga seeti koo xamante ni condition bi ak sa condition méngoo nañu, nga dugg sa.
Mais problème bi mooy tey seen bu fekkente ne yow da nga nekk célébrité, man nekkuma célébrité, tey sama bët duma ko jël teg ko ci yow célébrité bi. Parce que xëy na la nga mën, mënuma ko. Lañ la mën a defal, xëy na man mënuma teg fa nga teg sa tànk pour am li nga am. Nit ku nekk da ngay doyloo li nga am, doyloo sa poche, doyloo liñ la jox.
Mu am solo.
Mais tey bu fekkente ne dañ la jox 5 millions wala ñu jox la 4 millions, nga la 7 millions lañ la jox, wala dañ nga ne dañ la jox ñaari oto fekk benn oto lañ la jox, naxoo kenn, sa bopp ngay nax.
Ah voilà.
Kan ngay nax?
C'est vrai, wax na dëgg.
Sénégalais.
Bu foo waxee te yow xam naa peut-être d'accord sa bopp ngay nax.
Waaw.
Mais alors que le temps boobu ngay nax sa bopp, yaa ngi lor de benn doomu aadama boo xam ne maanaam sa fans la wala da la fan wala da lay suivre à chaque fois wala mu nekk sa follower. Donc du sa fekk xale boobu xam ne moo ngi toog këram, moo ngi toog këram. Yow ñu may la 7 millions, yow tànk yow muy si xam ne yow dala fan yow benn nga toog télé bi ne kii may na ma 7 millions alors que 2 millions la may. Xale boobu jàpp na ni moom pour mu sëy il faut que ñu may ko 7 millions, il faut que ñu may ko oto, il faut que ñu may ko villa, il faut que ñu may ko passeport diplomatique pour mu mën a dem sëy. Maanaam loolu lay jàpp, maanaam vie virtuelle boobu lañ dem ba Sénégal jàpp na ni Non, noonu demee seen
Demewul noonu, déedéet. Déedéet, déedéet, déedéet.
Seen àdduna loo ci am lu nekk, gëm sa bopp moo ko gën.
Mais seen woo gëmee sa bopp noonu ñëpp gëmee seen bopp.
Xaaral rek, xaaral. Tey mën nga gëm sa bopp ko ne kee may nañ ko 5 millions. Tey man bu ma gëmee sama bopp, tey am na loo xamante nii man may nañ ko 5 millions, man mën nañ ma may 7 millions. Parce que gëm naa sama bopp, xam naa fi may teg sama tànk.
Non, fen li muy seen li muy wax mooy fen wi nekk si biir la fen di wax. Seen li muy wax mooy fen wi nekk si biir la seen di wax. 5 millions, 3 millions la. 3 millions lañ ma may, ma génn déclaré 7 millions. Mais fen la.
Mais ku fen ci 7 millions
Dañuy fen, ku fen kay sa bopp la concerné, mais concerné wul keneen.
Bien sûr, concerné.
Léegi nag nga xam ne léegi nag moom sa copine la teg loolu 7 millions ne dëgg la, ba tax ëllëg ku ko ñaan ci mu ne il faut nga defal ma 7 millions ndax sama copine bi 7 millions lañ ko jox.
Voilà.
Ah.
Loolu problème la.
Le problème ma ñëw, mais yaa ngi sama problème. Moom maa ngi dégg Ak ma dégg fi ngay waxee ak ma dégg daaj.
sa problème de. Kon da ngay may nax.
Non, c'est-à-dire que déedéet sax.
Benn bu waxee peut-être mën naa comprendre parce que benn jigéen la moom noonu lay xalaatee quoi. Mais alors que sëñ Habib yow tey jii nii Non, c'est pas la même chose, sëñ Habib.
chose.
Yow tey waroo xalaatee comme benn ngay xalaatee.
Tegal sa bët sa jigéen ji la may 10 000, ki ñu may 10 000 ak ki ñu may 1 million. Kenn ku si nekk la yóbbu mooy sëy ak bëgg sa jëkkër. Sa jëkkër bu la bëggee wala nga bëgg ko, Makka kuli bantang sax bu la foo yebalee nga dem fa, da nga faa war a toog.
Sëy jigéen.
Léegi nag mu ngi si diggante léegi may gu njëkk ak may gu mujj. Loola boo noobee sa jëkkër lu mu la jox da nga koy doyloo, wax dëgg Yàlla.
Fi mu nekk nii gis nga seen fi mu ne réseaux sociaux yi moo maanaam moo toroxal jigéen ñi laay wax.
Non, bul tooñ sax réseaux sociaux yi sax. Nit ñi ñoo toroxal seen bopp ndax ñoo ŋàppaaral.
Habib, tey mën nañ laa may 17 millions ak ñetti oto ak ñaari parure en or te kenn du ko xam.
Te kenn du ko xam.
Gis nga may bu njëkk, may bu dëkk moo ko gën.
Dëgg la.
Jigéen da nga war a gëmloo.
Nga ne may gu njëkk.
May bu dëkk moo ko gën.
May gu dëkk.
Tey mën nañ laa may may bu njëkk.
Luy loolu?
Te duñ la jox may bu dëkk. Tey jigéen mën nañ laa may may bu njëkk.
Luy may bu dëkk?
Maanaam teral la, jox la ay millions.
Waaw.
Maanaam boo sëyee ci këram du la téye ni mu waree. Du la xel di jox may bu xamante ni may bu dëkk lay doon ci yow.
Dëgg la.
Kon loolu boo ko defee problème lay doon. Ndax sa bopp nag te toog si internet bi naan may nañ ma 3 millions, may nañ ma 4 millions, may nañ ma parure en or, boobu naxoo sénégalais yi de, sa bopp ngay nax.
Ker boo génnee dem ci xew de wala nga dem sa natt wala sa tuur ya, dañ xam ndax yow may la 7 millions wala 3 millions.
1 million. Boo wéetee sa néeg yow di nga xam lan lañ la may. Kon yaakaar naa ne may nañ mayee may bu njëkk jarul siiwal toog ci internet bi di ko wax.
Yéen jigéen rek. Yow jigéen rek, yow tey jii buñ la mayee 7 millions, lu ngeen njëkk def mooy woo faa sinap ba moom wane sama 7 millions da sa àdduna bi yëpp xam ne may nañ ma 7 millions.
Faa mi indil nañ ko fi 7 millions te waxaguma ko.
Waaw.
Indil nañ ko fi ñaari oto te waxaguma ko. Indil nañ ko fi ñetti parure en or. Te xam naa loolu fan yi lay nekk, peut-être samedi wala lundi.
Yow nga génne.
Xam naa site internet yi lépp dinañ leen woo ñu ñëw si na.
Déet, yow kay fu ne jotali nga ko fi mu nekk nii, mais kay moom àddina bi siiw na, àddina bi fi mu nekk nii jarul wax léegi. Mais daal seen li am solo mooy.
Mais c'est Habib.
Waaw.
Man maanaam tey jii le problème qui se pose mooy tey jii sama genre yi amul 7 millions. Kon ñun ça veut dire que duñ Non.
Bañ a ah kay si. Waaye bul waxati loolu itam nag.
Mais fu waay di fu xar di jare 10,000, am na xar mu jar 5000.
Mais ak xar mu Xar boobu.
Nga dem si xar mu jar 5000 nga jënd ko. Astaghfirullah.
Boobu xar du baax.
Ay waay seen waay yow itam.
Boobu xar du baax.
Ay seen waay seen da nga toj réew mi de seen. Seen da nga toj réew mi de seen. Jigéen kat wax dëgg Yàlla seen. Ah.
Parle de mouton, pas jigéen. Xar laa wax.
Noonu laay wax di dañuy jox misaal rek.
Waaw, man sa xar ba laa.
Ndax koo amul lii, am na koo xam ne ni la nga tolloog moom ngay dem def ko. Du ne ñëpp dañoo bokk ndoor bon de.
Te en plus sëñ Habib, il faut lii moom il faut que jut sa baaraam.
Waaw.
Xale yi may waxuma ñëpp nag. Mais la plupart xale yi may ay 7 millions, 8 millions, 9 millions.
Waaw.
Duñ si sëy bu duñ fa def un an.
Astaghfirullah. Ah keñ am na ñu fay sëy ba dee.
Waaw, moom moom d'accord naa fi ak seen.
lay wax leen Non, déedéet.
D'accord naa fi ak seen. Sëñ Habib, loolu gis nañ ko fi, gisatuñu ko.
May ko 7 millions nga xool.
7 millions ak 10 millions, 20 millions, 1 milliard. Gis naa ko fii.
1 milliard.
1 milliard.
Sëñ Habib, ñu wàññi 1 milliard moom.
Benn Benn doomu maaraabu boo xam ne may nañ doomu 1 milliard. Maa ko fekkee kay.
Sëy ba yaa
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
1 milliard.
1 milliard.
Si xam nga ni 1 milliard.
Fii Sénégal gii.
1 milliard boo ko
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. 1 milliard lañ ko may. May gu njëkk.
Si ma xam 1 milliard tey boo ko commencé fii teg ay 10 000 10 000 ba Colobane, 1 milliard du jeex.
Maa ngi ñëw rek, defal naa ko. Fii ba Thiès la muy 10 000 10 000 par 1 milliard, mooy 1 milliard.
Nga ne 1 milliard lañ ko may.
1 milliard lañ ko may may gu njëkk. Mais am na ko te ndaw si jaral na ko ko. Mais du ça veut dire nga rek buñ ko may lu bari rek ndaw si sëy ba du yàgg.
Damay la plupart.
Amul. Non, waaw, la plupart nga wax nag. Kon nag léegi kon bul ko généraliser. Kon Mbeen da koo généraliser ne li nga wax mooy dëgg.
Non, généraliser wu ma.
Ma ne ko non, non, demewul noonu.
Ko dama ne seen côté bi mu waxee ànd naa fi ak moom parce que gis nañ ñoo xamante ni ay milliards Yàgguñu ci sëy bi.
Gis nga. Te gis nga te gis nga kaay ma wax la. Sëy bu la gën a seer booba mooy ëpp barke. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi dama ne.
Contraire. Ñaata nga leen may? Ñaata nga leen may? Waaw, benn question may laaj.
Lan mooy barke?
Daa mu laaj.
Lan mooy barke?
Maa ngi ñëw, mun mën a poser question et tu me réponds par une question.
Non, lan mooy barke? Kon nag voilà, laajal.
Attends. Ba damay laaj.
Acca.
Sa ñaar jabar yi nga yore, ñu ñaata ngeen ay millions nga leen may?
Non, xam nga nag ñun dañ nekk village waa.
Ah, c'est voilà. Raison de plus.
Dafa am réalité bi muy doxee foofa. Loolu la ñuy tuddee aada. Aada fii ak aada fële bokk. Gis nga même si diine, même si diine dañ ne la même si diine dañu ne la.
Village léegi ñoo gën a cher. Village léegi ñoo gën a cher. Xale village léegi ñoo gën a cher.
même si diine dañu ne la ka nga takkee àll ba ak ki nga takkee Ndakaaru bokkuñu comportement.
Léegi moo amatul.
Faw nga respecté kenn ku nekk li nga xam ne moom mooy réalité.
Loolu amatul. Loolu amatul sëñ
Non, anke waaye ci diine wax laa lay wax man. Waxuma lenn.
Sëñ Habib, sànq ba léegi waxu fi diine. Bu la arrangé nga bëgg wax diine.
Waaw, mais d'accord, ñu ngi door rek si diine parce que émission bi diine ak jaar-jaar la ala kulli haal mu saf si diine.
Non, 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 non. Mais D'accord, mais mun la
bul si fin bi rek di nekk ci début bi.
Mais sëñ Habib, man sama laajte mooy, fan nga teg ne ki nga xamante ni dañ koy may ay millions moom la sëyam di ëpp barke?
Maa ngi Leet waxuma la ne la ki nga xam ne dañ ko may ay millions yu ba dama ne la ki canam gën a bari laa la wax ni yéen moom la ñuy may, moom la certificat di gën a bari.
Waaw,
Waaw, maanaam ku canam bëri
Kan la sëy, kan la can gi gën a bari le, kan la ak limite bi fan la yem ak fan la commencé? Est-ce que xam nga ko?
Loolu ko yow mi nekk sa diine.
Non, da ngay laajte.
Man
parce que diine li mu wax mooy diine mooy lan, can gi mënta passe 6 000 francs. Defal naa ko ma ñëw rek, mënta passe 6 000 francs.
Waaw.
6 000 francs yooyu, ndax ki ko yore 6 000 francs am, ah, ndax borom 1 milliard bi gën leen na ko 6 000 am.
Gën la ko, mais borom Mais mu lay gën a respecté.
Xam nga gën la ko, non, parce que parce que sama 6 000 francs yi doo ma ko xeebal pour ma mën a xeeb ki nga xam ne mooy yor 1 milliard am. Non, jamais.
Sëñ Habib.
Mbir mi foofu la nekk, mais nekkul pour le taux bi. Attention de, maa ngi waxee foo xam ne dégg la laaj na.
Sëñ Habib, li ngay wax nii.
Waaw, da ngay leeral comme ça bu mën a
Li may leeral kay lu leer naññ la, li may leeral lu leer naññ la. 6 000 francs mooy canug l'islam. Est-ce que mënuñoo wax ne kon li gën a bari loolu la, comme l'islam loolu la daganal? Kon nag bul xool 1 milliard bi, ndax l'islam xool 1 milliard bi, 6 milliards la, 6 000 francs la wax ne mooy can gi.
Mais
Est-ce que mënuñoo wax ne 1 milliard boobu moo remplace 6 000 francs? Te man loolu laa gëm.
Ah.
Kon moo tax ma ne la kon can gi gën a ëpp si jigéen moom moo sëy bi gën a barke. Parce que bi l'islam tëral mooy bi gën a barke.
Sëñ Habib, sëñ Habib, sëñ Habib, sëñ Habib, xam nga yow pour le problème a nekk. Bu la arrangé nga daal indi Yàlla teg te Yàlla boo ko tegee maanaam si plateau bi.
Da nga maa indi fii, da nga maa indi fii ne ma dañoo bëgg diine ak jaar-jaar.
day kii non non ba Sëñ Habib, waaw, ba maa ngi ñëw rek.
Waaw, kon.
Maa ngi ñëw, wax nga ko sànq, nee nga can ni maanaam 6 000 la.
Allez-y. Waay.
6 000, d'accord. Sëñ Habib, yow mii boo demoon di takk sa ñetteel naa leen ko yóbbu 6 000, kenn du la may jabar.
Pourquoi?
Ba
Ah, seen.
Non, benn waxal si loolu.
Waay waay, Sénégal ba
Seen.
Waxal si loolu benn.
Seen tey boo am na yenn kilifa yoo xamante ni tey boo leen joxee 6 000.
Amatul Sénégal.
Yaa ngi plané de.
Ah, man gis naa ko.
Amatul Sénégal.
Man gis naa ko.
Amatul.
Ki may wax nii sama raq la, sama yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Plané de.
Jëkkër ji bi mu ñëwee da ko jox alal bu dul jeex, waaye daf ko joxaat papa jëkkër ji ne ko yóbbul parce que lii laa soxla ci xaalis bi boo imaam fa mu nekk.
Plané de.
Xam nga defal naa lépp loo gis ci Sénégal am na exception.
Dox de.
Maanaam tey bi ñuy waxtaanee mooy fii, maanaam fu mu toll nii Sénégal fu mu toll nii.
Mooy xaalis bi nga xamante ni dañ koy jël di dugal ci Ay nax seen
Attends, ba la wax rek. Boo demee si famille Sénégal yëpp, famille Sénégal yëpp, C'est Habib sànq moo doon wax, c'est am pourcentage, boo doon jël pourcentage 80%, 95% des Sénégalais. Kër goo dem ne 6 000 laa am pour takk jabar, kenn du la ko may. Ku jël sax du ko d'accord. Benn foofu laay waxee, dama ñu la benn yow mi ku ñëwoon tey jii nii mu jox la 6 000 francs ne dama bëgg nga sëy ma, yaay njëkk lànk.
Lu tax may lànk?
Lu tax muy lànk?
Seen 6 000 ñuy takkee tey seen.
Xanaa moom Léegi non, amul, c'est pas possible. Yow da nga déggul li ñu di wax.
Seen barke Baye Karim, tey nit mën naa ñëw ne ma am 6 000 laa am, ñu takk sëy bi, ma dem sëyali kooku. Tey bi ma demee si kër kooku, mën na ma faa yor ba yoraale sama doom yi nga xamante ne nii dinañ juddu ba seen doom yow yor seeni sët. Tey mën naa nit mën naa ñëw jox la ay millions nga sëyali ko, boo demee këram doo fa am benn yoon bànneex ba ngay génn àdduna. Te loolu yaakaar naa ne wax naa ko sànq samay biir yi wax, ki la jox may bu jëkk bu bari, mu lay jox may bu dëkk, moom moo ko gën.
Mais fu dama bëgg ma xam sama wax, maanaam mu xaw a leer bu baax a baax. Sa Habib, dama d'accord si yow, maanaam can loo xam ne l'islam moo ko santaane.
Waaw.
Mu yem ci 6 000 francs.
Waaw.
Dama ni tey jii Sénégal tollatuñ fenn foo xam ne da ngay joxe can rek ñu may la jabar. Loolu laa leen di wax. En plus, même fekkee da ngaa may can li, maanaam mu nekk 6 000 francs, boo ñëwee tey teg si lu mat 500 000 sax, boo ko amee tey, c'est rare maintenant, 80%, 80, 95%.
Waaw.
Ci kër Sénégal yi. Boo demee tey may lu mat 300 000. Kenn du la may soxna.
Léegi li nga bëgg a xam mooy li ma la bëgg a waxal mooy gis nga pour nga séq ak ndaw si, il faut can gi teew.
D'accord naa si.
Mën nañ la koo lebal nag.
Dëgg yëpp d'accord.
Comprendre nga? Waaye nag d'accord nga ni da nga koy leb. Boobaa léegi ndaw si dagan na la.
Dëgg la.
Ndax amuloo sëy ak ndaw si, tëdd ak ndaw si te duune da nga ko jox can. Ndax loolu mooy daganal seen diggante. Donc nga xam ne.
D'accord.
Léegi nag loolu déjà nag fate na boor. Léegi nag la nga xam ne moo si topp, loolu du farata.
D'accord naa.
Loolu luñ sopp la rek. Lañ sopp ak luñ coobareew. Muy toll ak sa coobare ak li nga mën. Waxuma la fii ni la am na ku ñu wax 1 milliard. Mais 1 milliard ba duwul pour daganal sëy ba. Mais la daganal sëy ba 6 000 francs la.
Mais instant yii nii problème mooy man ñun suñ société bi ñuy dund nii, daganal sëy boobu amatul importance ñun. Maanaam daganal sëy bi, mun nañ takk ba pare sax, affaire can sax du doon problème. Mais lan mooy doon problème mooy ñaar nga koy may. Maanaam ñaar 7 millions nga koy may, wala 6 millions wala kii. Maanaam dama ne la bëgg wax ne.
Képp kuñ ko si wax kooku xam nañ ne am na ko. Ndax duñ ma ko wax man, ndax xaw ma ko.
Ah.
Maa la wax loolu.
Rek.
Ah si way.
Parce que buñ gisee si waajo ñu day Waajo dem nu tudd sax.
Maa la wax loolu.
Kooku tamu nduroo xalil rek. Kii tamu reyoon jabar Jabar xaasim.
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 Parce que dañ ko teg loo xam ne mënu ko. Moom moo tax mu dem ba dem di agressé ni, c'est ça le problème. Foofu laay waxee.
Mais seen tey
Xaasimu lan la? Xaasimu da doon ngénte di.
Waaw, mais
Takk nañ ba pare di ba xam doom ba doom.
Nee nañ takk ba noo demee woon.
Ngénte.
Nee nañ takk ba sax noo demee woon.
Waaye loolu moom moo wax dëgg Yàlla fekkuñ ko. Liñ fekkee rek exact solo la ñu war a dut baaraam. Mooy rey ne ko si condition bi ne nañ jabar ja moo ko toñ toñal ne ko ala kulli xaal moom ngénte gi saf sàpp moo tax mu ragre agressé wu rey ko. Loolu nag moo nekkul dëgg.
Mais liñ may taal aywa yow naa wax temps bi moom mu ngi kii.
Tey Bu fekkee xaasim moomu dañ ko tiiñal ba mu dañ ko tañ-tañal ba mu wut xaalis pour takk ndaw si, wala ñu tañ-tañal ko ba mu wut xaalis pour ngénte ndaw si, kan moo takk?
ñu mos a d'accord.
Du moom moo xaasim moo wuti woon jabar. Est-ce que amul droit tey bu fekkee dañ ko laaj xaalis mu reculer ne lii aw ma ko? Jigéen dafa nekk kenn rek moo fi nekk. Tey ku la xamante ne ni daf la laaj xaalis ne la taa nga may takkee, boo amee fula nga reculer dem wuti keneen koo xamante ni sa poche tollu na Yow sa saar gi de amuñu fulla moom.
Est-ce que ñëpp am fulla?
Ndax tey bu la fekkente jigéen da laa laaj ay 1 million, di nga fexe ba am noo koy amee dem joxi ko kooku.
Loolu lay wax
Mais est-ce que tey boo amee noo amee loolu ba takk kooku, est-ce que ëllëg ak li si biir du la indil ay tooxi doona comme moom nu muy amee ay tooxi doona si néegu sëyam?
Saa bi ñu bàyyi tàggatoo rek.
Li am solo daal mooy jigéen loo ko defal 1 milliard, 10 milliards, 12 milliards, 50 milliards, jar na ko.
Non, waxuma jaru ko nag.
Maa ngi ñëw rek, foofu lay terminer ndax mooy li gën a am solo. Dégg nga de, ndax dañ la koo may mu bàyyi kër baayam ak kër yaayam ñëw sa kër.
D'accord.
Loolu rek dèjà mënoo koo fay. Ndax yow mi góor mënuloo ko. Doo ko def.
Am na góor ñu koy def léegi.
Am.
Dem sëy seen kër jëkkër.
Loolu waaw.
Fekkee jabar.
Waaw, mais xam nga loolu moom beneen débat la. Nañu bàyyi tëj boobu ba beneen bis. Mais loolu moom du débat wu tey bi.
D'accord.
Góor ñiy sëy, waaye jigéen nag moo baaxoo dem sëy. In uridu ila al islam mastataxtu.
Te baa doo ko def sa ñetteel baa doo dem.
tawfiq Billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Saa yi ñetteel Ñetteel baa doo dem.
Sëñ Habib ñaan na de. Sëñ Habib Sëñ Habib, sëñ Habib, bàyyi sëñ Habib mii.
Ñetteel bi day dem kii ala 2000 la bëgg jël day dem.
Ñetteelam bi da koy Waaye sëñ Habib, balaa moo tëj rek, sama doom ji Maam Mbay di doom ci siga Dafa jàng alxuraan ba pare war a tari le 3 bi incha Allah. Nga bëgg nga ñaanal ma ko nag, muy dimanche bi incha Allah le 3 ci la war a tari fali ca Bambilor. Invité nañu ñëpp, invité waa Wasaare. Suñu doom jooju, wax dëgg fa Yàlla, sigil nañu. Te aussi oustaz bi ñu koy gërëm bu baax a baax, parce que yor ay xele dafa metti. Waxuma laa nag nga jàngal leen ba ñu wàcc incha Allah war a tari. Loolu tamit sant Yàlla la bu baax a baax. Si Habib, nga ñaanal ma ko bu baax, suñu doom jooju, ba mu màgg, ñun ñu fekkee njëriñam. Mame Mbaye.
Mame Mbaye kenn Doom ci Siga.
doom ci Siga. Waaw.
Waaw, lu am solo la. Def na li nga xam ne la ko ay waajuram.
Micro bi.
Waaw, mooy jur ko. Tuddee ko tur bu baax. Daldi ko dugal ci alxuraan. Loolu de la Yàlla wax. Moom la porté wu yonent bi ne ko boo demee waxal lii.
Waxal lii.
Doom ji balaa nga ko jur takkal yaayam. Boo takkee yaayam, boo sa amee doom tuddee ko tur bu baax. Bu màggee du jàngal ko alxuraan. Lii de lañu wax.
Dëgg la.
Comme nag wàcc na ak moom. Léegi moom moomu di doom jooju. Léegi moo dese ay waajuram. Waaye yàlla na ko Yàlla may nag.
Amiin.
Ni doole ji waajuram yi amee woon ba mën ko def lale. Yàlla na ko Yàlla def ba mën leen a fay.
Amiin incha Allah.
Loolu rek la.
Mu nekk yoo xam ne am solo. Mame Mbaye, félicitation, ñu lay ñaanal rek maanaam lii nii mu doon mbégte si yow, parce que mbégte la sax. Jàng alxuraan ba daal di ko mokkal moom. Mbenn mi di la xaw ma sa tante la, xaw ma sa la moom.
Yaayam la, xam naa moom dina ma xel di jàngal sax moom, wax dëgg fa Yàlla.
Mbokk si internet yi Wassare TV, ni la indiloon tey seen biir émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui vous surveille, qui vous réveille et qui vous émerveille. Dañ jox dig daje prochainement incha Allah si beneen rendez-vous avec Système Ben Sëñ Abibou. Ciao, merci beaucoup, merci beaucoup de banane.